Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu weet leen nuyu, dellu rafetlu it ni ngeen di àndee ak programme yu Télévision Futurs Médias. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, doore ko ak teg loxo gi ñu teg loxo waa ji di Bah Diakhaté. Jamono ji ma nga ca loxoy division investigation criminelle. Moom activiste bi di it ku ñu ne dafa jege lool nguurug Macky Sall gi fi jóge di Bah Diakhaté, teg nañu ko loxo ginnaaw ay kàddu yoo xam ne nee nañu moom la yëkkati teg ko ci ndoddal premier ministre Ousmane Sonko jëm ci mbiri ngóor jigéen ak lu ni mel. Lii moo tax kon ñu daal di koy teg loxo ci xibaar yoo xam ne amee nañu ko. Procureur de la République moo autosaisir yi ci yëf yi ngir ñu daal di koy teg loxo. Lii lañ ci amagum ci xibaar, des na ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Waxtaane leneen mu di xew-xewu diine bi doon am ca Popenguine, mu di 136e édition pèlerinage marial de Popenguine. Ginnaaw 3 fan yoo xamante ne ji kon 3 fan yi jaamu Yàlla la, tëj nañu kon xew-xew bi. Ci homélie bi nga xam ne kon kii di monseigneur André Guèye bu diocèse bu Thiès yëkkati na ko, dellu si waat na ci thème ren bi mu di wàllu jàmm, waaye it wàllu lu defaraat jikko yi. Ñu teewlu Alxasan Ba ci leeral yu gën a yaatu.
Pour 136 lub édition pèlerinage marial bu Popenguine bi, lii soxal monseigneur André Guèye mooy fexe ba képp ki nga xamante ni teew nga fi ak ki koy déglu, mu woon la yoon wi nga xamante ni mooy tax jàmm sax, waaye itam yoon am fi. Mu jàpp ni fexe ba am ay comportement yi nga xamante ni ñoo gën mooy li gën ci jàmm bi, fexe itam ba di ko jëfee bés bu jot.
Àndandoo ngir suqali jàmm ak njub am na li mu laajte. Bokk na ci ngor ngir sàmm sa kàddu, bokk na ci teey ak dal ngir seppi sa wax, teye sa làmmiñ, bokk na ci jubantil say jëf. Laata lépp nag nga setal sa yéene, say xalaat, nga rafet njortu, bañ a ñaaw njortu.
Ci homéliam, monseigneur André Guèye di sàkku ci sénégalais yépp ñu liggéey ngir jàmm sax fi, waaye itam yoon sax fi. Jàpp na ni mbirum yoon warta nekk rek yëf ñi nga xamante ni ñoom ñooy àtte.
Ku tudd njub te waxoo dëgg ak coofeel, sa yéene njub dese na. Ku bëgg jàmm te faale woo njub ak dëgg, defoo dara lu dul maslaa ak ñàkk faale dëggantaan ak yelleefi doomu Adama.
Temub ren wi mel ni dafa collègue actualité, nekk occasion itam pour monseigneur di fàttali li nga xamante ni mooy fexe ba leeral li nga xamante ni moom lañ la dénk dafa bokk ci wàllum yoonal. Moo tax jàpp na ne sax loolu moo waral audit yi ñuy sàkku. Ci loolu sax mu ngi sàkku ci ku nekk nga fexe bay auditer say comportement.
Pour ne pas tomber dans le même travers éventuel, n'oublions surtout pas de faire l'audit des habitudes et des mentalités qui sous-tendent de tels comportements. Lan moo ko waral? Loolu la ñu war a jëkk auditer.
Ngir ñu fexe ba yoon sax fi, jàmm sax fi, faaw ñu fexe itam ba nu ñuy utiliser réseaux sociaux yi jaar yoon. Monseigneur André Guèye di sàkku ci fidèles yi fi teew ak ñi koy déglu ñu fexe di mën di jéggale. Mu mel ni kon jeex na 136 lu édition bu pèlerinage marial bu Popenguine. Temub ren wi nekk ak Marie nañu dox ngir Sénégalub jàmm, waaye itam Sénégalub yoon.
Jaajëf Alhassane Ba, gërëm la, gërëm it mboolem envoyés spéciaux yu groupe Futurs Médias yi teewoon ci xew-xewu diine boobee mu di pèlerinage marial bu Popenguine 136e édition. Ci la ñuy des ba léegi ak kàddu yi monseigneur Benjamin Ndiaye. Moom ay kàddu yi mu yëkkati jagleel ko ndaw yi réew mi moo di ñu teg ci suuf xalaatub jël gaal bay loraange di leen ca fekk. Moom archevêque bu Ndakaaru bi it dellu si ci rafetlu yéene ji nga xamante ni kon ñi jiite réew mi am nañu ko ngir joxaat ndaw ñi confiance, naka noonu it fexe liggéey lu leen teg ci réew mi ba tax duñu soxlaati waa biti réew. Monseigneur Benjamin Ndiaye, ñu teewlu ko ci micro Habib Faye.
Face à une jeunesse désorientée dont la grande
Bu ñu jàkkaarloog ay ndaw yoo xamante ni dañoo désorienté wu, Lépp lu ëpp ci ñoom moo di fexe ba naka la ñuy jël gaal yi dem ngir am ab ëllëg gu gën. Kon baax na tey ñu jàkkaarloog loolu lay ngir joxaat leen confiance ñoom ndaw ñooñu le, fexe ba ni ñu leen di def ba téye leen ci réew mi ak ay politique yoo xamante ni day boole ñëpp, développement, waaye itam fexe ba ñu bokk am lu ñu xëy. Loolee rek kon fàttali ni am na lettre boo xamante ni évêque bind nañ ko, xamle woon li ni mel. Ñetteelu woote bi moo di kon jamono ji nga xamante ni moo di changement climatique bi, ñu gis kon li mu am ci wàllu suñu mbay meek yooyu. Faw kon ñu rafetlu li nga xamante ni moo di yenn ci tëralin ñi amal ngir fexe rek ba dellusiwaat ci suuf seeg mbay mi, waaye fexe ba moomaat li nga xamante ni mooy suñu patrimoine national, muy benn justice bu sociale boo xamante ni ñëpp a koy yëg.
Et à la réappropriation de notre patrimoine national pour une justice sociale plus effective.
Ministre de l'Intérieur di Jean-Baptiste Tine moo teewe woon cérémonie officielle bi nga xam ne moo doon mandargaal njeexteg xew-xew boobee di pèlerinage national marial de Popenguine. Dellu si na ci thème bi nga xam ne kon moom la ñu tàmmu ren ngir waxtaanee ko ci, sàkku ne ci ndawi catholique yi ñu roy bu baax a baax ci Vierge Marie, naka noonu it ñi yëngu ci wàllu yoon ak jàmm ñu gën ci gën a góorgóorlu. Leneen lu mu rafetlu moom ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine mooy taxawaay bi nga xam ne jàngu bi ci réew mi amee na ko ci élection yu weesu. Ay kàddoom la ñuy teewlu, Abi Faye ko taataan.
Un thème bien à propos et actuel qui invite tous les
Kon tey waxtaan wi dafay woo ci fidèles yeeg ñi fi ñëw di pèlerin yi, ngir kon rawatina sax ndawu catholique yi ñu daal di jël exemple ci ki nga xam te ni moo di Vierge Marie, ñu jël ko comme modèle, waaye itam fexe ba bokk kon ci ñi nga xamante ni ñooy jëmal lii di justice ak jàmm fii ci réew mi nga xamante ni moom lañ soxla ngir amal ab réew moo xamante ni dafay taxaw ci wàllu koom-koom. Édition bi la nag ñëw ci après ay élection yu fa am, élection yoo xamante ni mu doonoon ay risque, waaye Yàlla baax na ba réew mi kon génn na ci jàmm. Ci wàll bi kon dinañu yëkkati rek position bi nga xamante ni moom la église bi amoon ci jamono jooje ak i dirigeant am défendre li nga xamante ni moo di justice ba tey ji démocratie kon mujj gagné, ngir rek naka la ñuy def ba kon suñu réew mi nekk ci réew muy dox ba tey, jub, jubal, jubanti nga xamante ni noonu la ko njiitu réew mi bëggee ci kon bëggam gi mu bëgg defar réew mi, ñu am ab Sénégal bu prospère.
Des ba léegi ci xew-xew boobee mu di pèlerinage marial bu Popenguine, defub taxaw seetlu ci kaaraange gi, taxawaay bi nga xam ne gendarmerie nationale amee na ko ci ngiru kaaraange foofii ci Popenguine. Daniel Diouf la ñu ci àndal.
Ñëwoon fi sax ngir dooleel leen te gën leen a ñaax. Kii di général de division Martin Faye ñëwoon itam nemmeeku si kilifa yu jàngu bi.
Seet bi du woon dara lu dul ñëw dañuy gën a jàppale ci liggéey bi, mais aussi di xool fan la liggéey bi toll pour mu nekk une réussite sur le plan sécuritaire. Laata muy ñëw ci ñun nag, dafa demoon seeti ñi jiite jàngu bi nekk ci sanctuaire bu bees bi. Bi mu demee foofu, ki ko dalaloon moom mooy évêque Martin Bokar Tine bi nekk Kaolack, taxaw bépp évêque bu nekk Sénégal. Ñu dalal ko, sant ko, ñaanal ko ci liggéey bi, mu feddali aussi jàppaleem ci bés bi.
Lu ëpp 1000 ci ay takk der ñu yebal leen ci Popenguine, jox leen ay matuwaay yu takkoo takku ngir ñu mën a gàttandu te it fank bépp ñaawteef.
Gendarmerie nag ren jii jox dayoo bés bi moom moo tax muy indi ay matuwaay yu ëpp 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 solo, yu mucc ayib. Depuis vendredi ba léegi, mooy àjjuma ji ñu weesu ba tey jii ba jàpp talaata jii di ñëw, 1500 gendarmes ñi ngi fii ak 150 ay woto, 20 ay moto, ñaari ambulance médicalisée, 20 chevaux, moom mooy fasu escadron monté yi, ak ay drone lu mat juróom-benn ñi ngi fii, ak li nga xam ne moom la ñu woowee ay jet ski, nga xam ne lépp luy xeetu lu ñuy tere jëmale ko ci tefes gi rek, muy diggante Popenguine ak Ndayane, ñoom ñoo koy aaye. Soo leen gisee nag gendarmerie indi matuwaay yu man noonu, dafa bëgg ñaari bés yooyu, muy pèlerinage bi ak journée de prière bu Ngekoox, mu nekk une réussite sur le plan sécuritaire.
Bokk ci lim bi ay gendarme yu civilu Gendarmerie nationale yebal leen fii ci Popenguine ndax ñu mën a toppatoo kaaraangey pèlerin yi.
Ñii dañuy ñëw pour def li bés bi santaane, ñii di ñëw di def naka suru noonu. Moo tax am na ñu bëri ñi nga xam ne ay gendarme la ñu, wante du ñu sol tenue, dañuy raaxaloo nit ñi ngir képp ku nar a yàq bés bi rek ñu teg la loxo.
800 00 20 20 ak 1 2 3 ñooy ñaari numéro yi nga dul fay dara ngir jot gendarme bu lay wallu ci say jafe-jafe yu mënta doon ci tali bi.
Daniel Diouf, jërëjëf. Mbokk yi, dellu si ginnaaw xew-xewu diine boobu, ñu dellu si fii ci Ndakaaru, dem ci Caaroy Géej, xooli njaboot gu nekk ci jaaxle. Daanaka quartier bi la mu sax mu di quartier Daawur Ñang. Li ko sabab mooy lu toll ci juróom benn ci ay juróom-ñaar kon ci ay ndaw ñoo réer. Gaal gi la ñu jëloon doon dem bitim réew. Ba ñu demee ba léegi nag, seeni mbokk dégguñu ci ñoom dara, mu jur ak jaaxle gu rëy ci ñoom. Ñu teewlu seen ay kàddu, Abdoulaye Paté Anne moo ko taataan.
Am nii ci lañ xamee nombre bi te gaal gi ñun ci lu ñu dégg yëpp ne 113 personnes, ndax doomi Caare ñoo ci ëpp. Ñuy sàkku état nag mu dimbali ñu lu ñu mën a dimbalee, parce que def nañ ay 17 jours xaw ma 18 jours teeruñu fenn. Te rumeur yi ñu doon dégg tamit ay rumeur la ñuy dégg rek. Rumeur yi ñu dégg yëpp du gaal gi. Ñu doon sàkku état nag mu dimbali ñu. Man moom di wax ak yéen mooy Caare, doomi Caare dañ ci ëpp ci gaal gi. Bu ñu ñëwee bakken baax na, bu ñu ñëwee ak ay koor baax na, nañ ñun daal nañ xam ci lu ñu nekk.
Xanaa metti rek, sunu doom yi tàggoo campagne yàggatul dara, nu woonu ni xale yi kenn gisu leen. Yaayam tamit woowaat na, waxaat na loolu. Ma ne awa kon nañu jóg dem ci presse bi, dem ci autorité yi pour nu jóg ci pour taxaw xale yi, ndax yow maa Umar bu demee tamit yow dootoo lekk, dootoo naan. Waaye ñun dégguñu leen, gisuñu leen, dégguñu leen, xamuñ sax su ñu nekk. État na nga koy ñaan pour sunu doom yi demoon nu niital leen ba nu indil nu ko.
Ñi nga xam ne ñoom lay Yàlla def ñu di ay puune, tey jii amal nañu am ndaje. Ndaje mi ñu ngi ko doon amalee ci monument de la Renaissance. Lañ ci doon waxtaane moo di daal bëgg ñu gën leen a jox seenu cër ci réew mi, bàyyi leen xel te di leen taxawu ndax ñu ko soxla lañu. Mame Biram Diouf ak Amadou Ba.
Seen ndaje bi may na leen ñu daje wax la leen metti, jafe-jafe yu bëri lool, rawatina yi nga xam mooy tuutànk yi ñuy jànkoonteel ñàkk mélanine, ñu koy dund ak mettit lool ndax mënuñu am li di crème solaire.
Bi ñu créé suñu association en 1997, dañoo ñëw ba 2000, ñu xool ne association bi 300 000 francs rek la ko état Sénégal di jàppale par at pour 10 500 albinos. 10 500 albinos yooyu mënul jënd juróom benn crème solaire pour juróom benn xale fii. Ñii nag am na ci ñoo xam ne sax bu ñu juddee kenn du leen déclaré, ndax seeni waajur jàpp nañ ne ñii duñ mës a tekki wala duñu dem, ndax dañ ciy ñàkk yaakaar. Ndax yow bu dee da ngaa jur doom 30 minute kese bu ko defee ci naaj bi, day mel ne dañ koy sotti dëwliñ bu tàng. Kon jàpp naa ne suñu bëggee régler suñu problème ci catégorie boo xam ne dañ koy généraliser du dem. Moo tax li ñuy njëkk a ñaan mooy commission des droits bu Assemblée nationale nañu saytu benn programme boo xam ne benn projet de loi boo xam ne dañ koy proposer le président ak le premier ministre, niñ ko defee ci dëkk yu bari au niveau international, muy vote d'un projet de loi boo xam ne dafay aar, di soqali ak di jàppale ñi nga xam ne dañuy dundee laago bi ñuy wax puune.
Di leen faral di këf ñoom puune yi, di leen di jëfandikoo it ngir ay sarax yoo xam ni yenn ci ay nit dinañu koy def ak jafe-jafe ngir it ñu mun leen di déclarer bu ñu juddoo, mu doon ay problème yu takkul lool. Association bi ëmb albinos yi fii ci biir Sénégal tey jii bëgg na mu teg loxo centre d'accueil ba nga xam ne ni moom lañ leen jagleel nekk ca Thiès.
Ñoom dañoo bàyyi woon ci kuréel bi depuis 2000, 23 at, ay nit tabax seen centre, ngeen ñëw taxaw ci complicité ay autorités yu nekk Thiès, ñu nangu suñu centre jox leen ko ñeenti nit, muy ñeenti puune yoo xam ne tey li doon seen devoir mooy seen kuréel ba ñu créer seen bopp muy FANAS, Fédération nationale des albinos du Sénégal. Ku dugg ci internet bi di nga ko gis, di nga xam ne bokkut ak ANAS. Jaru tooñ, jaru wuruj, Jarul nax ay autorité di jël ay faux documents, ay faux documents assemblée générale di ko jox ay autorité, di leen gëmloo ne ñoom ñooy ANAS. Loolu wuruj la.
Kilifa yi réew mi ñii kon di leen di woo ñu taxawul leen, andi leen saafara ci jafe-jafe yi nga xam ni boobu ak léegi ñu ngi koy jànkonteel.
Mame Biram, ñeneen a ngi ñuy woo kilifay réew mi mooy ñi ñu tuddee ay contractuels de la santé. Collectif gi leen jaboote tey jii lañ doon amal am ndaje ca siège ENDSS. Seen bëgg-bëgg mooy lu bari ci seenub liggéey rëq-rëq ci am ak coono bu ñuy dund na ci kilifa yi taxaw nu mu gën a gaawee ndax sonn nañu. Reportage Yaay Kumba Ndiaye ak Alioune Diagne.
Agent contractuel yiy liggéey ci wàllum santé, ñoom dañoo mer ba futu. Ñoom ñi ngi ñaawlu ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekk ngir mën a def seen liggéey.
Ndax ñun ci liñ nekk mooy li ñu concerné ci wàllu ministère de la Santé et de l'Action sociale, daf ci am ay jëfin yi nga xamante ne wax dëgg fa neex Yàlla, jëfin la yoo xam ne as gor kenn waru ko ko teg, te ñun ñu koy teg ay ati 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 at yoo xam ne sax ñun xëy na ba avant ñuy jàng sax bay nekk ci wàllu wér-gu-yaram ñu ngi ko doon dund. Kat yi nga xam ne ñoom la ñuy wax les travailleurs contractuels de la santé, fépp foo dem ci Sénégal, ci réew mi ñu ngi fa, te gox yi gën a sori, yi gën a métti, yi gën a naqaree dund, ñoom ñu ngi fa nag di liggéey liggéey bu mucc ayib.
Si li ñuy ñaxtu bokk na si ñu fay leen seen indemnité yi ak prime yeeg yeneen ak yeneen.
Kon nag lépp li nga xam ne wàllu prime, lu mel ni indemnité dëkkuwaay bi, indemnité risque bi ci jafe-jafe yi nga xam ne liggéey bi mën na la ko indil, ci indemnité de fonction, moo xam beneen ndombo tànk bu ñu la jox bu bokkul ak xëy na la tax nga ñëw fa, moo xam prime d'itinérance pour ñi nga xam ne ñu ngi dem ci ay ñaq ci àll bi di xool di def ay activités de stratégie avancée.
Ci ndaje bi ñu amal tey, liggéeykat yi ñu ngi interpellé seen kilifa yi, rawatina ak seen ministère de tutelle, ngir mu andi ay coppite ci injustice bi ñuy dund.
Solution yi ñun ñi ngi ak moom, ñun les contractuels de la santé, ñun les travailleurs contractuels de la santé, billaahi wallaahi ñu ngi ak les solutions. Nañ ñu may nopp, nañ ñu déglu. Waaye nag dafa mel ni ñoom amuñ benn volonté, bëgguñ ci dara, ne yàcc ne yasar bàyyi ñu suñu ay problème, mais dafay jeexa. Rupture boobu ñuy wax, nguur gi bu deful rupture, ñun travailleurs contractuels de la santé nous allons mettre un terme à ceci. Du ñu nangootu ñun ñuy sonn wala ñun buñ ko amul sax, mais génération yiy ñëw, parce que ñun dañoo ñëw fekk fi ay noflaay yoo xam ne suñu ay mag amuñ ko woon, mais ñoo ko xeex.
Travailleurs contractuels yi nag ñoom menacé nañu su dee seen revendication yi seen njiit yi duñu ci bàyyi xel, te sax ñu ngi sàkku ci sunu autorité yu bees yi ñu gën leen a dooleel.
Wutali diwaanu Tiwaawoon, foofee ñu bari ci askan wa ci mbedd mi la ñu wàccoon doon amal ab doxum ñaxtu. Liñ doon ñaxtu ko xultu nag nee nañu mooy doxalin ak nekkinu hôpital ba fa nekk di hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Li ñu bëgg mooy ñu jëlee fa ndaw sa ko jiite, ndax daal ba mu jiite l'hôpital ba léegi gisuñu fa liggéey bu jëm ca kanam. Ñu ne bu weesoo 11 liir yi fi faatu woon, muy jëye ju ñuy fàttaliku foofee ci hôpital ba juróon tiis wu rëy, bari nañu ñàkk seen bakkan ca l'hôpital ba te dara waralu ko dul ak càggante ak ñàkk a taxawu gi war. Serigne Mbaye Sy mooy porte-parole manifestant yi, ñu teewlu ko Cheikh Anta Diop.
Ñuy waxal tey tur kese la dese, amul dara lu fa am. Li ñu fi dajalee tey nag mu jóge ci suñu frère maam Abdou Hamid Kane, di ko ñaanal Yàlla suuf oyof lool ci karam. Dafa def li nga xam ni mooy accident 13h30 ci wetu sapeur bi la accidenté, ñu évacué ko. Bi ñu ko indee hôpital ba bi ñu koy dugal bloc opératoire, dañ ko négligé, négligé nañ ko pendant 15 jours. Maam Abdou ci boppam moo doon jël téléphone am di vocal, di génne vocal yi naan sonn naa fii ma nekk. Urgence bi nekk hôpital maam Abdou Aziz Sy Dabakh, rus nañ faa war a sax tëral nit ku génn àddina, waxu malade di fa tëral malade bu feebar bañ toll ci urgence. Tilim na, xeeñ na, xasaw na, bëri na ay mbóot, bëri na ay yoo. Service néonatal bi moom ba mu lakkee ba léegi kenn defaatu fa dara. Beneen bi ci des mooy madame la directrice, dañ lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ci jëmmi Cheikh Seydil Hadji Malick, doyal nañu. Vous avez démontré vos limites. Nañ ñu wax lan moo nekk ci intervention chirurgicale bi, ndax hôpital Mame Abdou buñ lay opérer da ngay dox ak say tànk dugg, boo duggee buñ génnee ne dee na. Y a problème. Bu fekkonte ni dañ fay dugal koo xam ne dafa sonn lool, buy dugg sax génn dee ñu ne garaawul. Ñoo ngi lancer un appel à tout le gouvernement, dalee ko ci bopp bi muy le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre de la santé. Bu solution amul, nous allons passer à la vitesse supérieure.
Vitesse supérieure bi nag moom duñ leen ko wax, dañuy bàyyi ba yegg ca def ko. Santé nag mënul xaar, dañoo bëgg le président de la République mu réagir léegi, raxas ñi fi nekk, andil ñu délégation spéciale, ay médecins yu bees tàq. Problème mu chirurgie bi ñuy wax, chirurgien bi ñuy wax, 15 jours la fi ñëw.
Wàllu wér-gu-yaram la ñuy des ba léegi ak projet bi di OPT SMC, nga xamante ne ji projet la boobu 13 réew ci déndu Afrique bi ñoo ca nekk. Projet bi nag bañ ko tewee léegi at moo ci des ngir mu jeex. Ñi ko séq daje woon ngir doon xayma li dox ci liggéey beeg li doxul. Fàttali ne yéene projet bi mooy fexe ba jàngoro yi si biiru daa di fiy jóge. Professeur Jean-Louis Ndiaye, université Iba Der Thiam fa la nekk, dellu si waat na ci solos projet bi ak fañ ca toll. Alioune Dissa Préra la ciy waxtaanal.
Dafa am benn ay garab yuy jox xale yi, xale yu ndaw yi foofu fi sibiru bi gën a tare. Ñu seet naka la ñu mën a jàppale programme yi xeex sibiru pour ñu jàppale leen, ñu seet ban stratégie la ñu gën a mën a utiliser pour nu ñu mënee joxe garab yi ci xale yi gën a sori, yi dëkk ci gox goxaan yi, naka lañ muy def ba ñëpp jot garab bi pour wàññi sibiru ci biir dëkk bi. Parce que gis nañ ne garab yi, même su dee am na, du xale yëpp lañ ñoo koy jot, parce que xale yi dañu sori ak niñ koy stratégie bi niñ koy defee. Donc dañ doon jàppale programme yi, seet naka lañ ko mën a gën a jëfandikoo. Et suñ demee ba am résultat yi tamit, li soxal suñu réunion tey bi mooy naka la programme yi mënee communiquer bu baax, communiquer ak zone rurale yi, communiquer aussi ak communauté scientifique bi pour seet naka la ñu mën a présenter résultat recherche. Loolu looy si objectif. Waa université Iba Der Thiam de Thiès ñun ñooy coordonner projet bi et ñun tamit ñooy financer programme de lutte contre le paludisme yu 13 réew yi yaa nga xam ne ñoom ñooy xeex sibiru bi ci.
Waxtaanee coowal suuf la am ca commune bu Balla, ma nga ca département bu Goudiry. Lu toll ci 11 850 hectares suñu fa jox ab promoteur privé. Loolee la ndaw yi dëkk ba ne du ca dal, te it bañuñu ci dara, danañu taxaw xeex ko. Waaye suuf soosé moom duñ ko jox promoteur privé bi. Ci fàttali, projet bu toll ci 12 milliards la ca fas yéenee def. Ñoom ndaw ñooñee gis ne daal dara taxut a jóg projet bi lu dul suuf soo xamante ne ñoo ko moom la ñu bëgg a teg loxo. Fi maire bi wékk ne moo tax mu bëgg leen a jox suuf si, ñoom yayu leen. Seen bëgg-bëgg mooy ñu baleen baal leen fa seen suuf. Ibrahima Jabaxate ak Mamadou Diouf ciy leeral.
Ci commune bu Bala ànduñu ak projet bu 11 850 hectares de terre bi maire bi yëkkati joxe ko benn promoteur pour samp fa ab usine de transformation de produits locaux. Ci seen gis-gis, bari na ay njuuj njaaj yi lal projet bi.
Dañoo wax waxi projet bi ba pare, ci biir CRD bi wax nañ waxi projet bi, mais waxuñu volume biñ ci soxla. Ci biir bi CRD bi tase boobu la ñu commencé xam ñun, boobu la ñu commencé xam ne volume bi man ay 11 850 hectares la. Ci biir loolu nag, 11 850 hectares yi, bi ñu ko déggee nag, def nañ benn mobilisation, woo les villages environnants la, ñu def suñ benn réunion, ñu ne loolu ëpp na. Vraiment liñ ci ragal mooy bu installé wu fii, bon, suñ dëkk de, premièrement dañuy perte suñu dëkk yi, nos cinq villages la dañ koy perte.
Ci kaddu maire bu commune bu Bala bi, projet bu 12 milliards doon na partenariat bu mairie bi amal ak benn promoteur, te dinañ ko weel, sàmm ko, aar ko ngir intérêt askan wi.
Li ma leen mun a wax ci délibération 11 850 du hasard, dañ ko fekkoon fii avec l'ancien régime du temps de Wade dans le cadre de la culture du jatropha. Ñun bi ñu ñëwee, ñu am promoteur boo xamante ni dafa soxla woon suuf, ñu yor suuf, bëggoon suuf, ñun ñu am jafe-jafe, ñu nar a lëkkaloo pour signer un partenariat. Partenariat bi nag partenariat gagnant gagnant la. Projet bi du projet bu ndaw, projet bu 12 milliards la. Kon xam ngeen du projet bu ndaw. Projet bi bu taxawee dina installé wu directement dans le cadre de la souveraineté alimentaire. Dina employé ay ndaw.
Pour xale yi, bi xeetu projet doon na li maire bi mbuboo pour aatimoo seen suuf. Moo tax ñu ñaax autorité administrative yi ñu dugal seen loxo pour ñu leeral askan wi ci 12 milliards yi lal bi projet.
Ibrahima Jabaxate, dañuy dellu si Ndakaaru, dem Parcelles Assainies, waxtaane lool liñ koy faral di waxtaane ci xibaar bariwul, waaye nag jar na ko. Parcelles Assainies unité 25, barabang fa boo xam ne boo yoree 20 dërëm mën a naan supp. Ana fuy fi yegg ba jaar foofa Benn vidéo bu jaar ci TikTok bi, benn xale bu jigéen dugal ko ca, wane ca maire Daba Sall miy jaay supp ci 20 dërëm. Ba mu duggee ca la maire bi noppee am jàmm. Fu ne la ko nit di woowee kon ngir bëgg ci supp bi, tax ñu defal leen ci bu reportage. Abdoulaye Diop lañ ci àndal.
Ba ñu jàllalee vidéo bi ci réseaux sociaux yi ba léegi, Daba Sall mu gis ci liggéeyam bi yokkute bu am solo. Léegi sax dafay teel a jeexal supp bi muy defar.
Di jàppale sama xale yi dëkk ci koñ bi. Am na ñi nga xamante ni ay xale lañ, mënuñu jënd supp 1200, mais boo leen jaayee kaas dañ ci gis seen bopp. Looloo tax ma di ko def.
19h30 ginnaaw timis, xale yu bari commencé ñëw fii di jënd ci suppu. Ku nekk yore sa 100 francs rek, te bu njëkk ku amul woon 1200 francs CFA doo mën a lekk ci supp bi.
Waaw, man football laa jógee nii bàyyi sonn, ñëw seet sama yaay bu baax bi taa daba, ñëw jënd si kaas supp. Maire bi moo mun, moo ëpp doole, billaay walaay.
Loolu dañuy sant Yàlla rek, di ñaanal maire gudd fan ak wóor. Yaa am gën a am ndax instant yaa am gën a am dund bi jafe na, fu nga am suba 100 nga am moom mu ñëw yombalal ñu ko.
Ginnaaw ba ñu publier vidéo bi nag, am na ñeneen ñu jóge ci yeneen gox yu nga xam ni ñi ngi commencé di def commande.
Démb rek fii Patte d'Oie fii, ñeenti nit yónnee nañ, ku nekk ñaari plate. Man maa leen utal cek-cek sax mu yóbbul leen ko, parce que nee na dañoo gis supp bi, supp bi jaaxal leen lool daal, ndax naka la mën a yombee noonu ak nii njaay seere ak nu affaire yi seere. Am na jógeen sore, am na koo xamante ni fi mu nekk nii fii la waxoon pour ñu yóbbu ko, mais dafa guddi Fass Mbao. Am koo xamante ni Kër Massar.
Yaay Daba bu njëkk ndekkil daan jaay, waaye liggéeyam bi di jëm kanam ba xale yi seen xel di nekk ci supp bi, ni ko na wàññi njëg bi ba mu nekk 100 francs.
Di ndax doo ma jaay 100 francs? Waaw, ñoom ñoo ma ko proposé sax nag, ndax doo ma jaay 100 francs? Man leen supp 100 francs fan la am si kaas bi, loo def baax na. Waaw, ma commencé di leen jaay, ma leen di defal yàpp, defal leen pomme de terre, ñu gis seen bopp comme 1200 ni ñu gisee boppam rek.
Liggéeyam bi nag di gën a jëm kanam, mu ciy gis boppam, waaye nee na bëggul yem fii, ndax bëgg na supp bi mu def ko entreprise bu mag bu nga xam ni ñu bari dinañ ci mën a jariñoo.
Supp bi neex na, supp bi neex na, neex na,
supp bi neex na, suppu safara.
Ki jaay supp bi maire Daba Sall la tudd, waaye bu leen fàtte ni ki def reportage bi Abdoulaye Diop la tudd. Fi la ñu yem ak yéen mbokk yi ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yal nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.